Doon bari na baadool yu bari bare bare bari yoo xamante ni bu ñu tàbbee àjjana, sëñ Saama leen won fi ñuy teg seen tànk. Bari na baadool yu bari taqwallaax, ragal Yàlla ga nekk ci seen xol, sëñ Sam Mbaye moo ko def te nuyoo wunte wuñu ak moom. Sëñ Sam dafay toog di wax wax joo xam ne dana dem 300 at nga di ci jariñu. Sëñ Sam Mbaye, nun baadool yi umpale wuñ ko moom. Nun Yàlla defal nañu tawféex, nu am noppi gor yoo xam lu sëñ Sam Mbaye wax, ñun ñooy ñi ko kepp, ñun ñoo ko téye, di ko sotti, di ko tas, di ci tooyal sunu xol, di ci dundal sunu xol, di ci yaakaar ngërmaane sunu boroom. Nun sëñ Sam Mbaye, xawma askan wu ko yëkkatiwut, waaye nun baadoola yi Sénégal yi, ñun yëkkati nañ sëñ Sam Mbaye. Man de am na wet goo xam ne xam naa ci sëñ Touba cofeel gu mat sëkk, ma xam ko ci grâce sëriñ Sam Mbaye. Man de xam naa ci samay waajur, xam ci àqi ndey, àqi baay, àqi sëriñ, àqi sa àqi bopp, sa àqi adduniya, ni ngay def ba defar sa adduniya, sëñ Sam Mbaye moo ko def ci man. Te it sama mbokki baadoole yi noonu la ko defee ci ñoom, te sëriñ Sam sonn ci, xeeboon nañ ko lool. Bu toogee di waxtaan sax, léeg-léeg nga gis mu toog foo xamante ni foofa day xool xas, day yaraax, du am mbooloo, amul soxla ci saal bu rafet ak foo xam baas yu xew yi nga xam bari na kilifa yu baree bari, mënoo leen a dij ca baas boobee lu mat 3 waxtu mukk. Mën nañ faa toog tuddal la doom, jóg dem, mën nañ faa toog ci dëj, waaye moom da ca daan toog lu mat waxtu, 2 waxtu, di wax loo xamante ni noo ngi koy jariñoo. Ñun baadoole yi day nga xam ne ay jullit lañ, bari na wegeel gu ne ci nun, bari na lu ñu nit di nawe, Baye Sam Mbaye moo ko def ci nun. Te man de benn yoon laa ko mas a siyaare Italie, Brescia. Ñun baadoole yi day wax dëgg Yàlla, neexul ba neexut, fu kàddug sëriñ Sam Mbaye àgg, nun noo ko fa àggale. Ñoo ci toppoon de, di ko daggal billet, di ko xëccoo, di fexe muy ñëw ci nun. Waaye fii bu dee buuri àddina yi, kilifa yi diine yu mag yi dundaluñ sëñ Sam Mbaye moom, neexut a wax nag, ndax day réew moo xam kenn mënu feex dëgg gi. Waaye bu doon kilifa diine yi rek, sëñ Sam Mbaye du dund. Ñi ko reconnaître bariwul, ñiy toog di la wax ay waxam bariwul, ñi ko tudde doom bariwul, ñi koy sagoo ak di ko tiitaroo bariwul. Ñoo nga cay sant nag bu baax a baax a baax a baax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Ibnu Xaadim Rasul. Moom am na fu mu tegoon Cheikh Mouhamad, Cheikh Baye Sam Mbaye ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Moom it am na fu mu tegoon Baye Sam Mbaye. Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nekk actuel xalifa général kullu murid, kooku moom Baye Sam Mbaye idolom la woon, ak Serigne Saliou Mbacké ambassadeur. Waaye nag ñi ko ñi leen ca fekk si dañ koy nëbbu. Doy na la sëkk nga xam ne bët la ko jege du ko gis, bët la koy fattit du ko gis. Demal Louga, waa Louga danaa mas a def ci ñoom waxtaan, parce que waa Louga moom waris naa waxtaan lu tax na fa sëñ ni sëñ Sam Mbaye mel ci àddina bi. Boo dikkee doo fekk benn xàll ñu tudde ko ko, du benn màndarga bu rafet bu baax bu am solo ñu tudde ko Baye Sam Mbaye. Waxuma la loolu, waaye la nga fay dox ba gis ay sëñ Sam, ay sëñ Sam bariwul, billaahi bariwul, waaw, billaahi bariwul. Waxuma la dara nag, waxuma la dara, waaye li ma gën a metti ma seetlu ko ci biir Louga, taxi woo wasareetoo ñu ci baree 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 bari baree bari bari, koo ci ne ana xabru Baye Sam Mbaye xamu ko. Waxuma la jóg nag dem fa di ko siyaare. Te tey di rafetoon na guddi àjjuma gii, guddi àjjuma gii, fu ab jullit nekk te dëkk Louga nga dem siyaare ji ko, wala boo xëyee ci yor yor àjjuma, wala saa boo demee ba mën a dem siyaare ji ko, nga dem siyaare ji ko. Barki Serigne Touba Mbacke. Maa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam ne daal Baye Sam Mbaye nun baadoole daal ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal. Ñun ñëpp am nañ yéene tudde ko doom, ña ca gënoon a jekk nag defuñu ko, waaye nun baadoole yi de Yàlla xam na ne am nañ yéene tudde ko doom, ba tax noo ngi ñaanal képp ku ko tudde doom, yaak sa doom joojee, yaayam ja ko ëmb nàmpal ko, ak yow baay bi, ak ñi ci seeni xol sedd, Yàlla na ngeen sowe junni junni baadoole yi sénégalais.
Wax dëgg Yàlla, man musuma gis tomb bu mel ne Serigne Sam Mbaye ak Sénégal niñ ko suufeele, niñ ko ñàkk a joxe cër. Pour nga dem ci genn kilifa fekk muy waxtaane mbiru sëñ Sam rek dafa yombul. Li nga koy gis bëri, wala nga dem fekk ñuy waxtaan ay kasetam, ay waxtaanam, nga toog ñu di ko déglu, wala ñu jox la référence. Te bare na ñu fi jub, sëñ Sam a leen jubal. Bare na ñu am lu ñuy bañ, sëñ Sam la. Sëñ Sam ay waxam benn rek, benn rek moo ma ci gën a tee neex nag, bi mu naan nañ leen góorgóorlu ci ndigalil Yàlla yi te moytu ay tereem. Li mu digle nañ koy wax te di ko def, li mu tere nañ koy tere, te buñ ci kenn seen buñ ko deful Yàlla dana jël ñi gën a yées ci àddina bi teg ko ci sunu kaw, ñu di ñu bëlëfe, te su boobaa bu wàññi koo ñaan Yàlla, Yàlla du nangu. Man baat boobu man dama koo xool ni mu duggee sama bopp dafay jéggi dayoo. Kon noo ngi lay sant, di sant mboolem soppe Serigne Samba yépp. Ñoo ngi lay gërëm, di gërëm mboolem ñi nga xam sëñ Samba reconnaître nañ ko fii dunya. Am na sëriñ su bari seeni taalibe bi jub nañ, te sëriñ sosé jubaluñ seen taalibe bi. Baye Samba moo leen moo jubal taalibeem yooyu. Ndax am na lu bari boo ko bëggee def sa xel danaan yar ci kàddu sëñ Samba. Mu mel ne sëñ Samba dafa taxaw sa kanam ne la bul def lii, lii dafa xaraam, defal lii, lii moo gën. Ñu bari fonkaat nañ sëñ Touba, fonkaat seenub sëriñ, fonk seen wérd, te Baye Sama ca jaar ba jàll. Kon nag man Baye Mbacke Madina Lo, taalibe Cheikh Souhaïbou Mbacke, sama bunt ci kër Serigne Souhaïbou di Serigne Abdou Samad Mbacke, maa ngi siyaare mboolem ñu sopp Baye Sambay, maa ngi siyaare mboolem ñu sopp Baye Sambay, te kenn ku nekk ci àddina bi di ma woo di ma ñaanal, ñaanal leen ma ma gën koo sopp, ñu gën koo sopp. Ñun baa doole képp ñoo ko amel njukkal te ñoo ko war a dundal. Man Baye Mbacke Madina Lo ci 2022 bii maa delluwaat yeesalaat sama pas-pas ci Baye Sambay ak ñi ma ko bokkal, di ko ñaanal, di ñaanal mbooleem waa kër maam sa maam Cheikh Kabir Mbaye. Man Baye Mbacke Madina Lo, 77 179 39 nëbbatuuma laqatuuma. Sénégal nag dañoo fiir ci taalibe yi, waaye Baye Sam, Baye Sam moom ñëpp la. Baye Sam mu murit, Baye Sam mu xaadir, Baye Sam mu tijaan, képp kuy ab jullit rek Baye Sam ameel nga ko njukkal, ndax defaral na la loo yëg ak loo yëgul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bonne année 2022.